Bëgguma gis ku tiris tey, bëgguma fi gis kay ku fi rus bay déguisement. Bu fi xalaat benn policeman, ndax sànni nañ li fi fas kenn fi ci Griezmann. Yow ñëwal fi, moo xam ngay mag wala xale bi, moo xam ngay garçon wala fi, xaaruñu kenn, soo ko mënul dogal foofu ñu dem bala fi.
Reptyle Music.
Bonjour.
Bonjour.
Ça va?
Ça va bien.
Tu es un nouveau rappeur?
Bien sûr.
Donc, avant de faire quoi que ce soit, présente-toi d'abord.
Ku xamul sama tur, jàppal ni Crazy Boss la tudd. Juste de 98 anga paru la ma juddu. Nouveau rappeur ñuy foomee rap ngay për, Yàlla ko dogal. Gis naa ni yaa ngi jëm te manoo ko, ngir Yàlla toogal. Alma sa nopp ni nga ma wala man fi ma maane. Te bu gaaw tax baa ngay tëkkaat le Mané ak Sadio Mané. Noonu doo ma sa toog ba dégg Crazy dafa waane. Te man li ma denc moo ëpp foofu li may waane. Ñëw ma pour rap, dama ñëw rek te rap Galsen di ko foowe. Te ñu may get ñoo ne li may teg daane ni cuuraayu goowe. Manuloo rap soo ma ko waxee, xanaa déggoo fi ma doore. Mi fa sol la si do la boole man te moom laa lay doore. Da ngay wax na góore suma soo xaajul bay romb góore. Vraiment ay am soore, ndax pour nga daf ma foog nga daw lu soore. Man suma téyee mag day mel ni balaa yore di tel teg sama rim yu nice yoo xam ni dañuy góore ni pël. MC kenn mënu maa ko ndax man fu ma neex lay pële. Yow da nga xew tey nag maa xew may ne ma yow yaay pële. Li nga li ngay rap kenn déggu ko ni rajo buy moo tax man su may wax si rap nel dem toog. Ki gën a xiif mooy njiit si ndam ngeen foog. Non non, yaa ma njëkk rap waaye doo ma dab, maa la gën a tiit foog. Moo ak ñoo yàkkamti rap te xamuñu tuus booy. Jàppal ni noo man béréegu ma fis damay tuus booy. 1, 2, 3, 4 ba 5 faane na la dama 6 si rap te sa mérim 7, 8 teg si 9 te soxlaw man numéro 10 si rap. Mi nga si yor xelu jël lay jàpp ni on say pop day handle suma 13, 14, 15 minutes ma tegal la seen looy rap te sa positif ma sama hip hop gën di sax. Hey, da nga foog ne dama jeexal noo tey rek ngeen dee. MC bu bëgg jàmm dawal teg ci xel Chris boy day rey gaynde. Kor bay koo bay day fees del sene de la fay def always man maay seen chef comme manuloo li ngay def war nga koo way. Maay ki fi gën a ay ci yem bi te soxlawu ma sa capitaine te maay xeex ci gerte paaka du gerte MC bu ma fi saaga dide. Yàgguma fi mel ni man di mu laa fi ne indi hip hop bu ne technique te raffiné am flow et cetera plus infini yaa sa fi ne moo tax soxlaw ma maa feno bokkoo ci game bi ni ki dooseur bi waxal gaay mela ci Crazy Boss moo ngi no man xaju ma sonn ci rap ma raw ak Kenya buy daw lu ëpp 2h10 la daw ni élève bu seen mu sengom bul mel ni tubaab bu dëgg si ngom soo ma gisee da nga war a bi mel ni élève bu primaire bu seen mu sengom ba soo may tegatle ak ñoom moo ngi mel ni ngay tegatle pratique ak théorie mel ni naan dama war a dee ñëw wéri di ñëw guma di am lu ma war a di sama defet nga teew a gis sama succès moo tax nga bëgg indi polémique te pourtant no man naana gu maro comme police ni ba dam dur naa ne poyi ma ni nga ma noora wante ki jóge arrivé doxantu ba fi nga dépare ni nga ma noora wante ki jóge arrivé doxantu ba fi nga dépare pour nga seen ma foog nga pare boo jéem a bare man te ne péris di ci pale dëgg la dama di xale ci mbedd man ngeen ma bal mais ci rap du ma bale su la neexee bul ma fale mais loo ma ni ci li may def nii de lañ ma fale rabaguma damee jale MC si fi dee yëpp kon nag fal ci gindigale personne ne peut nous séparer booy maa nag hip hop dafa mel ni tuxkat cigarette mais Yàlla dogal ma fa rek kon MC buur mel fekkee dem lañ toñ damay fa rek buntu hip hop ti jéegu MC sëb di dugg ma taxaw ci biti ne këj bàyyi ba ñëpp dugg ma dugg tëj buntu bi moo tax tey xam nga ne kenn du fi rëcc.
Nga ne da nga doon présenté wu booy.
Bien sûr.
Kon de booy boo rawee bàyyi lekk gars yi cukkum.